Waaju doo ko gisaat. Tabam nga taawam ba daf ko donn donn gu wér. Sëriñ Xalil baay ba fam sëlmu dafa sanguwaat. Nawet la daa fekk ab baykat ca tool ya mu jox kolim bu takku, mu far xam nag ba fii ximmiwaat. Nee nañ 60,000 moom la ko jox. Mu wax ko saaw tur jërul xam, waaja daldi xëmaat. Baykat ba foog ne malaaka ñëw, du nit du jinne. Déerub lu man ñett ci fan nag la toog di xalaat. Te nii mu def nii ci baykat bi la def ñu bari. Sëriñ Xalil moom tabuk baayam ba moo ca royaat. Te nii mu def nii ci baykat bi la def ñu bari. Sëriñ Xalil moom tabuk baayam ba moo ca royaat. Sëñ Mbàkke nee na ku ñaanal sëñ bi sàkku na yit nga ñaanalaaleel Xalil foofee moom falu naat. Sëriñ Xalil nii mu mel, doomam yi ñépp a ni mel. Seex Mustafaa tànn seeni ndey ñu di sëy daat. Ku bëgg a am doom yu doon say nawle, faw nga jël say bokk. Seex Mustafaa mbokkam ya rek la jëlaat, ngir soxna maam Aysa boppam rekk rekk la doon. Moo tax ba moom lam bëggoon doomam ya ñoo ko defaat. Ngir soxna maam Aysa boppam rekk rekk la doon. Moo tax ba moom lam bëggoon doomam ya ñoo ko defaat. Sëñ Mustafa fonk gim fonkoon yeneen bala fonk kesaa ba yépp, ba tax sax am lu muy dabuwaat. Daa wax njaboot gi ni leen alxulafaa yi le alarbaoon, tudde leen doom nag ki man dafa faat. Ma bëgg yéen sama doom yi seeni doom yi le doon saay sët, ma tudde ci saabaam yi, lu ngeen ci xalaat? Ma bëgg yéen sama doom yi seeni doom yi le doon saay sët, ma tudd ca saabaam yi, lu ngeen ca xalaat? Njabootu maam Aysa mbokkam mi dañoo ko jagoo, ngir sëñ Xalil taaw ba sëñ Bamba de lañ ko dubbeet. Sëñ Seexuna yàlla na toog toogaayu baay ba tamat nag sëkk lépp lu baayam yéene woon mu defaat. Sëriñ Ateex sëñ Xalil moom nag la baay ba bëggoon la def nda mooy Babacar Atiix na fan wi guddaat. Sëñ Mbàkke mi wootu baayam wootu mag jayitam, yàlla naw fanam gudd tam wér yan biit woyofaat.